Mbokk yi ànd ak MMD Média, asalaamaaleykum. Yankhoba Diattara, Yankhoba Diattara, ministre la ci gouvernement bu Macky Sall, ministre la après mélange mburu ak soow. Mais monsieur le ministre, nañu respectante ci suñu ay kàddu bu ñuy wax. Man mun naa la bañ, mais du tax ma waxal la mukk lu dul dëgg. Mun naa bañ a ànd ak yow, mais damay argumenté ci wàllu politique, wàllu idée, wàllu xalaat. Mun naa bañ a ànd ak yow, boo waxee lu ma àndul, ma joxe sama xalaat. Mun naa bañ a bokk ak yow benn xalaat, mais du tee sa xalaat valable, sama xalaat valable. Mu ngi dépendre ci nit ñi nan la ñu koy consommer. Mais yow Yankhoba Diattara, nan nga mën a taxawee ci média naan Sonko ak Bougane amul lu ñu apporter Sénégal, maanaam amaluñu Sénégal benn njëriñ? Non, loolu du wax ju normal, du wax ju ki koy wax normal na, du wax bu sérieux. Yaa ko wax ci Sénégal, yaa ko wax. Xam nga loolu nag dafa doon lu grave, dafa doon lu doy waar. Ñun bu fekkoonte woon yow tey nekkoo ministre, yor poste nag boo xam ni bokk na ci ministre yi ëppum koom, muy wàllu télécommunication ak lépp lu ci tënku, ndax foofu la jamono toll. Nekkul sa takkatal ndomba tànk ci conseil départemental bu Thiès, sa takkatal ndomba tànk ci mairie bu Thiès, muy ay poste électif yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko jël jox la ko. Mais yow personnellement, yow bëggoon nañu xam sa jaar-jaar, lan nga apporter waa Sénégal, comme ni Bougane Gueye Dany def créer ay entreprise, comme ni Ousmane Sonko def créer ay entreprise. Suñu yoon nekkul ci politique gu Sonko, suñu yoon nekkul ci politique gu Bougane, suñu yoon nekkul ci politique gu Déthié Fall, suñu yoon nekkul ci politique gu Idrissa Seck. Mais ñun dañu fiy nekk di alerter képp koo xam ne da nga wax loo xam du dëgg, ñu taxaw ni la lii nga wax da ngaa juum. J'espère que dooma weddi, Yankhoba, dooma weddi. Ñu ngi fàttaliku, yal na leen Yàlla yërëm, ancien ministre Bamba Ndiaye. Ñu ngi fàttaliku, yal na ko Yàlla yërëm, Sidy Lamine Niasse. Bi ñuy fiy wax Idrissa Seck ci jamonoy Màkk ak Bàkk, man bokk naa ci ñi jëkkoon a intervenir jox Idrissa Seck dëgg, ni ana kan ku jàng diine, ku jàng histoire, moo mus a def ay gëstu ci wàllu boobu ci jamono jooju li Idrissa Seck waxoon, parce que dama xamoon ne ci wàllu dëgg li ñu ko bëgg a taxé doonu ko, li ñu ko bëgg a teg teguwul, li ñu ko bëgg a tuumaal du woon yoon. Ma taxaw riposte. Ba may wax waxoo, ba may taxaw di jéngu di défendre Idrissa Seck, yow waxoo. Booba yaa ngi fi te xaw ma Idrissa Seck, musuma ko gis. Booba yaa ngi fi, say nattangoo ñu ngi fi, ñu bëri. Bi ma waxee ba noppi la ñu soog a ñemee wax ba ci yow. Taxaw défendre Idrissa Seck, jàkkaarloo ak ñépp ñi ko doon tuumaal ci manigance ay waxam, soppi ko, bëgg ko chargé loo xam ni bokkul ak ni mu ko waxee, bokkul ak na mu ci jublu woon. Te it nag la mu waxoon fekk nag mu doon lu ñu doon débattre ci monde islamique, fokk fekk li nga xam ni ñi ñuy wax almufakiruun, muy les penseurs, ñu ngi ci doon débattre di ci waxtaan. Ma posé woon ci ay questions yoo xam ni ña ma ko posé woon di ay nitu diine, di ay boroomi xam-xam, xam nañu bu baax question bi ma posé woon, ndax tomb boobu lu ñu doon waxtaane la, bokkul ak fi que nit ñi orienté woon. Ka taxawoon di défendre Idrissa Seck te xamu ko, moo taxaw tey di la recadré waat ci njuumte gi nga def, ndax boo ne Bougane ak Ousmane Sonko amaluñu Sénégal njëriñ, defaluñu Sénégal dara, laa la ne yow tam li nga wax njuumte gu rëy la te teguwul fenn. Yow la ñuy laaj, yow lan nga defal Sénégal bu weesoo poste nomination ak poste élective yi nga xam ne bu mu ci doon ci nit la jóge ñëw ci nit, ñëw ci yow? Lan nga apporter Sénégal? Da nga créer entreprise, da nga créer parti politique, lan nga am ci nga comme loo servir Sénégal lu dul ni waa Sénégal ñoo la ko lebal ba noppi? Xam nga boo amee poste élective, lépp loo def pour sa réew, da ngay fay sa waa réew bor bi ñu la lebal, parce que ñoom ñoo la fal ci seen ay kàddu, seen ay voix. Bu fekkee da nga nekk ci poste ministériel, loo def pour sa réew, da ngay fay sa réew, parce que ci sa teraanga yi réew nga amee takkatal ndomba tànk ba mu mujj nekk prestige ci yow. Yankhoba, da nga juum, Da nga juum te jaadu na nga delluwaat ci presse bi nga ko waxee woon, nga delluwaat ci presse bi nga ko waxee woon, mimaat ko fa. Presse bi nag faw ñu dellu gannaaw ci yenn yi. Mun nga dawal opinion bu la neex, mun nga commentaire, mun nga édito, mun nga chronique, mun nga ku wax wax bu méngoowul ak li nga gisee, nga taxaw opposé wu joxe sa xalaat, mais bul taxé nit ki lu nekkul dëgg. Bu ñu wax mukk lu nekkul dëgg wala ñuy nangul nit ki muy wax lu dul dëgg. Tey docteur Babacar Niang bu suma assistance nee na am na ay matériel yu santé publique yu ñuy jaay santé privée, dañ ko porte plainte, yoon a ngi def liggéeyam, xamaguñu fan lay mujj. Waaw, parce que dafa wax ñi mu wax ni li ñu wax amul, yoon taxaw ni ko indil ay leeral ci wàll boobu. Segam yoon day taxaw toujours ci jox nit ki droit bu fekkee waxal nañu la lu amul, nga ni nit ki leeralal li nga wax. Yoon boobu tey bu neexoon Bougane ak Sonko ñu yóbbu la ci kanamu yoon boobu nga indi ay précision. Ousmane Sonko li mu def, jàng ba nekk inspecteur impôt et domaine di servir réewam, bu demee ba xalaatam méngootul ak système bi ni muy doxe, mu génn sos parti politique di joxe xalaatam, mais sañ na ko. Liggéey ba am ay poste ci Assemblée nationale, mais sañ na ko, liberté am la. Comme yow ni nga amee liberté ànd ak Idrissa Seck, Idrissa Seck génn ci PDS jàppanteeg Abdoulaye Wade, ñu yóbbu ko kaso, nga continuer ancré ci Idrissa Seck. Sa liberté la, kenn du la ko xañ, sa sañ-sañ la, kenn mënu laa wax doo valider xalaatu Idrissa Seck parce que ce choix la. Comme Ousmane Sonko ni mu defee choix génn sos parti politique, mais mënoo wax ni Ousmane Sonko amalul Sénégal njëriñ ak li mu liggéey ci Sénégal. Mënoo wax ni Bougane Gueye Dany amalul Sénégal njëriñ ak entreprise yi mu taxawal Sénégal. Loolu wax bu yàqu la. Xamuñu lu ñu lay demander, lu ñu lay demander nga indi solution tey ci télécommunication bii nga xam ne internet cher na lool Sénégal ba jéggi dayoo, téléphone cher na lool Sénégal ba jéggi dayoo. Réew boo dem ci àdduna bi, seen appel intérieur dafa moins cher, grawul. Sénégal bokk na ci réew yi gën a cher le. Nga lijjanti concurrence déloyale yi am ci diggante entreprise yi nga xam ne yaa leen coiffé te ñu yëngatu ci wàllu weccet ci téléphone, ñu koy wax mobile money, ak yeneen ak yeneen ci ay jafe-jafe yoo xam ne secteur bi nga jiite mu ngi koy jànkuwanteel, te muy secteur mi méngoo ak jamono, internet ak lépp lu ci tënku. Tey vente en ligne yi bari na, boutique yi bari na, c'est-à-dire que secteur bi nga yor ci la ñëpp dépendre ngir dund, ci la ñëpp dépendre ngir amus tuut. Kon am nga tey lu la doy lu bokkul ak politique ci wàllu liggéey pour nga def ay résultats. Adduna bi yëpp yaa ko téye, Yankhoba Diattara, adduna bi yëpp yaa ko téye, ba ci suñu maam ba nekk Fongolimbi soxla na téléphone bu am internet di yónnee ay vocal. Nga soxla lépp, nga yor lépp luy télécommunication, lépp lépp. Tey xamoo ñaata entreprise ñoo juddu ci sa suufu kippaar, ci sa suufu contrôle, ñaata nit ñooy jaay ay siwoy tigadege, ay mbuusi gejj, ay oto, ay téléphone, ay kër, ay terrain. Képp ku am looy jaay, boutique internet nga yaakaar. Maanaam tey yow économie gi Sénégal mu ngi ci sa loxo pratiquement, muy lépp luy téléphone ak télécommunication. Kon am nga lu la doy lu dul di benn benn lente ci wàllu politique. Am nga lu la doy ci wàllu nga yow prouver yow, monsieur le ministre, pour ñu xam ne yow def nga lu gën li Bougane def, pour ñu xam ne yow def nga lu gën li Sonko def, mais da ngay prouver, yow prouver rek, parce que lépp luy koom-koom mu ngi sa loxo. Mais am nga lu la doy, liggéeyal. Mais bul taxaw ni Bougane ak Sonko amuluñu Sénégal njëriñ, mais loolu amul, loolu mënut a nekk. Mi ngi mel ni tey nga taxaw ni Farba Senghor amulu Sénégal njëriñ, mais dama naan la du dëgg, parce que nekkoon na ministre de la République, amoon na budget, am na ñu mu ameeloon salaire, am na ñu mu doon doxalal. Nit ki doo taxaw ni nit ki amulul Sénégal njëriñ te mu def Sénégal ba ñëpp gis ko. Kan moo amulul Sénégal njëriñ? Ban juddu moo amul njëriñ? Ban juddu moo amul njëriñ? Ban juddu? Ban juddu moo amulul Sénégal njëriñ? Boo nekkee kilifa, sañ nga wax ci wàllu politique lu la neex, Sañ nga défendre idée bu la neex ci wàllu politique, sañ nga xuloo ak nit ki, sañ nga opposé wu ak nit ki ci wàllu xalaat, sañ nga weddi li mu la wax, mais du ma la accuser loo xam ne amul, du ma la taxé mukk, du ma la tam mukk dëmm te fekk li may wax amul. Kilifa ay kàddoom daf koy teg ci lu leer. Kenn kenn képp ku wax ni Ousmane Sonko ak Bougane amaluñu Sénégal njariñ, waxoo lu am, parce que képp kuy dund amal nga njariñ société ba nga nekk. Mais kii jël mbalit amul njëriñ, mais kii garder koñ bi amul njëriñ, mais ki nga xam ne boo bëggee waxtaanee tudd ko sax amul njëriñ. Ah, nañ bàyyi politique boobu nga xam ni rafetul. Yow nag Yankhoba Diattara, nit ñi xamee wuñ la woon sax ay attaqué ak ay nangam. Dañu la xamoon nga nekk nit ku dal, nit ku loyal, fidèle ci sa compagnon Idrissa Seck, fidèle. Bu ñuy def mburoog soow nga dem, bu ñu dul def mburoog soow nga dem. C'est-à-dire que fi nga nekk muy ay qualité, mais muy ay qualité, mais muy ay qualité yu am solo ci nit. Daawoo wax ay waxu kasaw kasaw, daawoo dugg ci ay werante pëcc xoo yi. Waaye comme mburoog soow bi nag léegi boo ci duggee def ko mburoog soow, voilà, dafay commencer compliquer situation bi. Mais booy waxati nag, est-ce que boo mënul xuloo, boo tàmmul xuloo, boo xuloo def connerie, da ngay juum, da ngay juum. Boo xuloo rek def loo xam ne jaarul ci yow. Yow loolu sa image nekkul ci sa xar kanam, nekkul ci sa aw doxalin, nekkul ci sa jaar-jaar ci wàllu politique. Musuñu laa gis fooy ŋàññante, fooy waxante ay wax yu amul, fooy wàññiwante ay weex-weex. Daanaka ci jamonoy Màkka jaak Barka ja sax, si tu te rappelles bien, wala si vous vous rappelez, monsieur le ministre, nga baal ma, sa wax sax bari wu ci woon. Toujours da nga cohérent, nekk ci sa ay jéego yu am solo, nekkal ci fa nga nekkoon nag. Bu la kenn dugal ci ay kàddu yu politique ba ngay wax loo xam da nga koy réccu. Personne fii Sénégal mënoo taxaw ni Ousmane Sonko ak Bougane amaluñu Sénégal njëriñ ñu la ciy bàyyi. Bari na ku ñuy wax te tane woo leen fii ci dëkk bi. Fii ñëpp amal, kenn ku nekk parti ba nga féete amal nga sa am réew njëriñ. Voilà, juste pour def benn précision, am na fu ñu lay xaar. Waaw, am na fu ñu lay xaar, monsieur le ministre, fu bokkul ak wañuwante ay weex-weex, fu bokkul ak di tuumaalatante, fu bokkul ak di wax wax boo xam ne fondewul. Yow kan ngay wut lu ko neex? Xame wuñu la woon loolu. Abonné leen MMD Média, jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.